Jàpp bi ñu jàpp kii di Ndiaga Seck ci mbirum borom ñaari tur yi, ginnaaw biñ ci tuddee turam, enquêteur bi topp ko ba am ay preuve pour ñu mën ko teg loxo. Gis naa ne nag depuis démb ba léegi am na ay nit yoo xamante ni nii dañ ko def mbirum politique, parce que doon na ànd ak Ousmane Sonko, parce que taxaw na publiquement mu assumé ne xaritam la. Ñu bëri jël loolu noonu bëgg ko dendale. Dinaa leen wax benn affaire. Gis ngeen enquêteur bi nga xam ne moom moo yor dossier bi, te wax naa ko, dama koy waxaat, muy waa gendarmerie Kër Massar, muy ñeneen brigade boo xam dañu jàpp feneen borom ñaari tur yi. Enquêteur bi, muy juge bi nga xam ne moo yor dossier bi, dañ ko jox tous les pouvoirs pour képp koo xamante ni nii tudd nañ la si, nga nekk si réew mi ak foo mën di nekk si biir réew mi nag, ak si niveau boo mën di nekk, dès lors que ñu am preuve yoo xam dafay wane ne kat li lay toppee yow yaa ko def, ak koo man di doon, dañ lay teg loxo. Loolu nag, pour man, sénégalais yi dafa am luñ ci war a jàngat, parce que mbirum góor jigéen yi, c'est pas la première fois. Amoon na fi 2009, am na fi 2015 bi nga xam ne moo gën a flagrant, mais aussi amoon na fi 2019 ba pelenti jugoon ñuy tudd feebar bi, mais dañu gis ne dossier boobu dañu ko nëpp nëppal te état moom moo ci teg loxoom. Léegi lan moo tax tey ñu mën a dox ba nga dégg ñu ne la nit koo xamante ni nii dafa jege premier ministre, ñu ne la jàpp nañu ko si li nga xam ne moom mooy mbirum borom ñaari tur yi? Loolu li muy wane mooy léegi amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Léegi kumba yépp a yem, ki am ndey ak ki amul ndey, ñoom ñëpp ñooy tolloo si yoon. Maanaam liñ naan sécurité juridique moom mënatoo koo am parce que dama jege état, parce que dama jege premier ministre, parce que dama jege le président de la république. Jàppal ne loolu du la may sécurité juridique, maanaam nga nekk nit koo xam ne intouchable, ku kenn mënul teg loxo. Ak nguur gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii, même boo jege woon le président de la république sax si mbirum borom ñaari tur yi, xaw ma si leneen, parce que am na si beneen côté, mënoo fexe ba yoon du def li nga xamante ni nii. Donc loolu mooy liggéeyam. Kon je pense que loolu changement bu rëy la boo xamante ni ñun dañ koy yàgg combattre, dañ ko yàgg xeex. Tey Yàlla may nañ ci ndam. Ndiaga Seck nag, dama dégg ne biñ koy jàpp da doon préparer pour dem Màkka. Man, góor jigéen yi, lan la ñu yebee Yàlla, yeb yonent bi, ba ku si dem def sa ay yëfu, na ma Yàlla jégal, bugguma tudd kàddu gu ñaaw, donc nga dem naan da ngay dem siyaare ji. D'accord, bu fekkoon da ngay dem siyaare ji pour tuub, génn si li nga xam ne loolu nga nekkoon. Te gis nga tey jii nii kaso bi ñu leen jàpp di leen tëj nii, Yàlla xam na ne pour mën ay Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, Ndiaga Seck, keneen ak keneen, dañu war a sant Yàlla si jàpp bi ñu leen di jàpp di leen tëj kaso. Parce que gëm naa ne képp koo xamante ni pare nga pour génn si, boo defee si kaso bi 6 mois, gëm naa ne di nga génn si li nga nekkoon. Moo tax si benn côté, parce que daf leen di dimbali, parce que bërëb la boo xam ne bërëbu tuub la, mooy da nga def njuumte dem fa, parfois ñu tooñ la yóbbu la fa. Boo àggee da ngay tuub ngir li nga xam ne moom moo la fa dugaloon nga bañ ci delluwaat. Te bërëbu jaamukaayu Yàlla la aussi boo xamante ni nii dafa gaaw si raxas li nga xamante ni nii moom mooy ay bàkkaar. Kon na seen xel dal. Ñi koy politiquer nañu noppalu. Ñoom dañu waroon a am rus, am gàcce, parce que bu doon ñoom kese, donc dossier bi Sénégalais duñ ko mës a dégg. Alors que le premier ministre bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko ŋawti ŋawtee di ci tudd turam, mais moom moo porté loi boo xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi depuis ay années ñi ngi koy xeex pour ñu dugal ko Assemblée nationale, voté ko pour Sénégal am loi boo xam ne dafay tere borom ñaari tur yi. Depuis Ànd Sàmm Jikko Yi, ñaata yoon la ñu dugal loi bi Assemblée nationale? Du sax génn bureau bi. Bureau bi ñoom ñoo koy kale loi bi. Ñaata yoon lañ ko fa dugal? Tey waa APR yi nekk fi, ñoom Abdou Mbow, ñi ngi woon si bureau bi si jamono boobu noonu. Léegi lan moo tax liñ bëggoon si nguuru Macky Sall ay années ñu koy xeex mënuñu ko am? Nguur gi ñëw, même pas 2 ans, premier ministre moom si boppam porte loi bi, le président de la république donc dugal si loxoom, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko, le président promulgué ko. C'est parce que kon loolu jeexal na tàkk ay wax. Kon sénégalais yi nga xamante ni dañ leen di jéem a profité di leen manipuler, da nga leen waroon laaj ne leen: yéen bi ngeen fi nekkee, lan ngeen def si li nga xam ne moom mooy loi boobu noonu? Man nag fi ma taxawoon fa laay taxawaat. Képp kuñ si tudd te ñoo am ay preuve yoo xam ne yu leer naññi, na la yoon dem jëli ak kum man di doon. Donc yoon moom dina def liggéeyam. Kon loolu noonu, buñ leen jéem a manipuler naan leen tudd nañ diw ak nangam ak nangam, yooyu ay nit la yoo xam ne yu mal intentionné, bëgg a politiquer dossier bi, ñoom ñooy wax li nga xam ne moom mooy xeeti wax yooyu noonu.
Ousmane Sonko, lan moo tax ñi ko beñ ci réew mii politiquement, kenn ku ci am matière boo xeexe ak moom politiquement amu ci? Mboolem ñi ko beñ nag ci réew mii, nga xamee ne bu ñu sañoon tey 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 Ousmane Sonko dee politiquement, kenn ku ci am matière boo téye pour xeex ak moom ci politique amul. Mboolem ñi nga xamee ni bu ñu sañoon tey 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 Sonko génn ci xolu Sénégalais yi, est-ce que xam ngeen leen lu ñu yaakaar pour am loolu? Lenn rek lañ ci yàgg, lañ ci yaakaar, mooy fenal ko, yàqub deram, jabu liise ko kese la ñu yaakaar comme arme pour génne xoolu Ousmane Sonko ci Sénégalais yi. Te wolof dafay wax ni fa Yàlla di defee la jaamam, ab yàqkat yeggu fa, ab yàqkat yeggu fa. C'est que politicien boo xamee ni Ousmane Sonko, muy contexte bu ñëw ba ay noonam jug foog ni dinañu civilé, mu mel ni contexte bi daal dañ koy wëlbati mu favorable jëm ci jëmmam ji. C'est-à-dire que contexte bi dafay mel ni bu ci ñëw rek ba ñi ko benn yaakaar ni am nañu ndam, contexte bi dafay ñëw pour dëggal ay wax ju mu waxoon bërki démb ak bërkaati démb. Contexte bi dafay ñëw pour dëggal ay jëfam yoo xamee ni jëfoon na ko vraiment. Ba ci lii nga xamee ni actualité yi nga xam ne moo nekk jamono jii, muy wàllum boroom ñaari tur yi, jéego bu rëy bi mu ci def ak lam ca waxoon, mu ñëw di wanewaat ni comme ni ma ko waxoon ci sama beneen vidéo bi rek. C'est-à-dire que seul politicien boo xamee ni, en tout cas ñun fekkewuñu la ca ginnaaw, waaye nopp moo mag borom, mais politicien boo xamee ni même ñi la beñ, même ñi la beñ mën nañu taxaw seede ni ku bëgg réew mi nga, mën nañu taxaw seede ni ku dëggu nga, mën nañu taxaw seede ni lépp loo am mën nga ko jox Sénégal, te lu Sénégal yor soxla woo ko pour jël ko bàyyi waa Sénégal. Loolu moom même ñi ko bëggul mën nañ koo seede, parce que souvent dañ ciy dégg koo xamee ni dafay wone affiche buy wone ni noonu Ousmane Sonko la, mais bu taxawee pour ŋàññi Sonko, buy tagg Sonko sax du ko tey, buy tagg Sonko sax du ko tey. Saaka tagg gi nekkul ni sa maama, sa yaaya, sa baaya, déedéet, mais dafay wax ci moom ay qualité yoo xamee ni bi mu koy wax xas Sonko la ci jubloon, mais bu ko waxee ba pare moom ci la yëg ni nakante qualité yii kat may wax ni moo ne ci Ousmane Sonko. Ku bëgg réew mi képp la qualité yi mën a nekk ci yow, ku dëggu képp la qualité yii mën a nekk ci yow. Waaye léegi politicien bu mel nii, bu ko réew mii nga xamee ni depuis 60 ba léegi dafa bëggoon a départ, mu të ticc départ, parce que li tax mooy ñi fi nekkoon chaque jour li ñu daan wane mooy seen bopp moo leen gënal réew mi. Nga am nit koo xamee ne dafa ñëw, wanewu ko, waxu ko, waaye da koy jëfe ba yow mi nga xamee ne say bët neexut sax, suñ la tuddalee tura obligatoire di nga xam ne tur wii ñu tudd moom ku bëgg réew mi la, muy Ousmane Sonko. Li tax tubaab yi nga xamee ni ñoo ne ci àdduna bi te foogoon ne Sénégal gâteau la bu ñuy séddoo, ñu ci bëri mere Ousmane Sonko, lan la? Est-ce que jëmmam ji la? Est-ce que njabootam gi la? Déedéet, réew mi la, réew mi. C'est que réew mi nga xamee ne dañu foogoon ni ñoom mooy seen ngato, ci la Ousmane Sonko ñëw ni leen réew mi nekkul ngato kenn ku dul Sénégalais yi moom réew mi. Barki démb bi Macron taxawee fële ca seen ndaje mi ñu doon def di waxtaanaat ñoom France nan la ñuy def ba lëkkaloo waat ak réewu Afrique yi. Tey Macron bu mënee taxaw di imposer Afrique ni ñu war a liggéeyee, di njëkkantu dem ba naan leen 50-50 lay doon, maanaam da ngeen di jariñu ñu jariñu. Loolu bu ko ab Français demee ba am courage wax ko ci réew mi jamono jii ñu toll, kan moo waral loolu? Ousmane Sonko la. Vraiment Ousmane Sonko la, parce que li tax mooy ñoom dofuñu de, tubaab yi dan doon dof dof lu képp, mais li fekk yëg nañu ni ab révolution wala nit koo xamee ni, c'est-à-dire que àdduna bépp lay siifur, nit koo xamee ni leadership nga ci continent bi nga nekk muy Afrique. Ñoom tubaab yi ñu yëg ni Ousmane Sonko yematul rek ci yee Sénégalais yi, mais mboolem Africain yi da leen a yee ba réewu Afrique yi, réew boo ca dem am nañu xemmam tef am ku mel ni Ousmane Sonko. Yàlla xam na ko, parce que da ngay gis sax ñoom ci réseaux sociaux yeeg yeneen yëpp ñuy génn di wane ni ñoom dañu fier ci Ousmane Sonko. Waa léegi ñun ñi nga xamee ni ñoo am Ousmane Sonko yi réew mii, bu ñu fierut ñun luñ bëgg? Moo tax dañuy fier de, fier la ñuy def, parce que gëm nañu ni réew mii man na baax te loxo yi koy baaxal ay loxooma. Yemuñ ci gëm ko, waaye daf koo jëf ñu gis ko ay la yéwén.
Kii mooy noonu dëmm yeeg naafiq yi.
Mu sell mi moom mooy noonu góor jigéen ñi ak sàcc yi. Maa ngi nii, kuy làqatu du ko wax. Assemblée nationale la taxaw na loi góor jigéen yi maa ko porté, sama loi la. Sénégal yépp yàgg ngeen dégg mu naan leen amul kenn ku may protéger ci sàcc ak def lu bon, donte sax da nga bokk ci man. Kër goo dem nag fekk fa ñu baax lool, ñu bon ñi ngi fa di buruxlu. Patriotes yi, focus leen. Seen frère Xës bu Sonko, activiste lanceur d'alerte, le chef du gouvernement, le guide de la révolution, tey moom mooy yombalal tey ministre de la justice, mu yombalal procureur ba gendarmerie tey ak DIC mën a def seen liggéey convenablement. Bu leen neexoon dañuy étouffer dossiers yi comme ñi fi jógee daan defee. Bu ko defee askan bi duñ ko sax dégg ba koy xam. Kon ku remercier Saliou Dicko tey, remercier DIC, remercier justice, di nga remercier ki nga xamante ne nii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell. Ndax ñi fi jógee ni ñu ko daan defee, loolu dafa yomb, ñëpp mën nañ ko. Moo leen libéré ne def leen seen liggéey. Kon loolu tey sant Yàlla. Tey tubaab yi ñi ngi xataraayu ak lobby yi gën a mag yi di téye seen financement ndax loi bi nga xamante ni Seydina Ousmane Sonko moo ko porté. Kii kon xanaa mooy ku sell ki. Kuy wër nag ñuy parrainer ak ñuy ndeyle góor jigéen ñi, da ngay xool ci régime passé, parce que bépp loi bi ñu mës a jël jox leen ko, dañ koy lem ba mu jekk sànni ko ci poubelle. Ku weddi laajal ànd sàmm jikko yi. Ba ci loi bi passé, seen député yi fexe na naxasaale ba voté la wuñ, voté wuñu loi bi. Moo tax Sénégal balaa nit di ko jiitee ci di nga taxaw wax ñu noo def ak góor jigéen ñi, tubaab yépp di la déglu nga assumé. Seydina Ousmane Sonko nag jaajëf rek lañ ko deseel. Gars yi, focus leen ci le 6 bi, parce que am na ñoo xamante ne dañoo fen ba ñuul kukk ci seen biir ay fen. Ñoom xam na ni dañuy fen, mais dañuy jël ay fenkat jox leen ko ñu porter fen yooyu noonu bëgg ko fenaloo Sénégalais yi. Loolu du jàll.
Ñu naan xaritu Ousmane Sonko la. Bu nekk xaritam nag léegi après gis nañ fi Firawna ak Moussa fan la mujjee, guerre gu metti. Kon nag bu leen takkal ku sell ki, ku sell ki set na ba pare, kenn mënu koo takkal. Lu leer lañ wax, ragaluñu loolu ñun, loolu ci namu namuñu ko ci nag.
Gars yi, lii di crédibilité, képp ku ko ñàkk rek ñàkk nga lu cher, te balaa nga koo dabuwaat wala pour nga amaat ko, problème bu rëy a rëy la. Exemple boobu dama koy jël ci ñaar ñi, ku mel ni Maïmouna Ndour Faye ak Barthélémy Toye Dias. Maïmouna Ndour Faye dafa ñàkk crédibilité am ca depuis 2021, mook Barthélémy Dias ak ñi mel ni ñoom. Lan moom ñàkkaloo Maïmouna Ndour Faye crédibilité am? Maïmouna Ndour Faye, jamono yi Ousmane Sonko bi fi Adji Sarr di tuumaal problème mu viol dafay ne Maïmouna Ndour ndekete yoo moom dafa bokkoon ci maanaam arme yi nga xam ne président Macky Sall dafa leen tegoon ngir ñu def faire face ak Pastef, di chargé, gën a chargé, di dolli di chargé le premier ministre Ousmane Sonko. Au même moment loolu ngi am, Sénégal yëpp xam dañ doon xam ne Maïmouna Ndour Faye mi nekkuloon di wax dëgg. Tey conséquences yaa ngi nii, mu ngi dund dund gu métti. Maïmouna Ndour Faye ci biir loolu mu defaat ci même jamono muy woo ay nit di leen teg ci plateau boobu, ñooñu di chargé le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi conséquences yi mu ngi koy dund. Li ci gën a doy waar nag mooy mu am benn ministre bu muy doxaanaanteeg ministre Macky Sall, te jamono ja muy doxaanaanteeg moom, Maïmouna Ndour am na jëkkër, ministre bi am na jabar, ñoom ñaar ñuy génn. Xam naa ne yàgg nañoo dem Maroc. Du samay wax, waxi Cheikh Bara Ndiaye la, moo ko wax publiquement. Te gor nag buñ la tuumaalee ci pénc, da nga war a du génn dem ci pénc ma teggi tuuma, du ragal setal sa der la. Waaye Cheikh Bara Ndiaye moo ñu wax nañu Maïmouna Ndour Faye mii kat, ndax Maïmouna Ndour Faye dañ ko agressé guddi, jam ko paaka. Bi mu génnee mu bëgg a jël liñ ko def noonu, mu moomale ko patriote yi. Ndekete yoo jabaru ministre ba fay ay gone ñu jam ko paaka. Cheikh Bara Ndiaye ne Maïmouna Ndour Faye li ko dal nekkul benn patriote, da doon génn jëkkëru jàmbur, jabaru jàmbur di jam ko paaka. Nii la demee. Te ba léegi Maïmouna Ndour Faye yéeyul ci yàbbi, teggiwul tuuma. Te lu réyee noonu, lu grave noonu, ñu tuumaal la ko publiquement ci pénc mi, teggiwul tuuma. Yow Barthélémy Toye Dias nag moom, Ba dafa amul woon xam-xam, amul parcours, amul vision, amul programme, xamul àdduna, ndax dafa nekkoon nappoon pa socialiste yi ak libéraux yi, ñi nax ñi paa yi napp, paa yi ragaloon. Ay moromam ñëw, maanaam ab génération ñëw, lu mel ni Ousmane Sonko consort, ñi ñëw wane xam-xam, wane jub, wane jubal, wane jubbanti. Barthélémy Dias dem takk ci ñoom, moom ñooy jël ko pour bëgg ko dimbale, ndax gis nañ le président Macky Sall mu ngi koy jaay doole, bëgguñ ko sacrifier. Ñoom lu mel ni premier ministre Ousmane Sonko taxaw xar ci tànk tuba bi ne Barthélémy Dias kenn du ko sacrifier. Ndekete yoo président Ousmane Sonko bi mu taxawee pour dimbale Barthélémy Dias, Barthélémy Dias dafa dem taxaw ngir xool naka lay def pour rendi Ousmane Sonko. Moo tax li ñuy wax ku fecci kóllëre ba rendi déwén mu jig la, nga xam ne mbër nga. Moo tax biir Assemblée nationale no taxaw ne ko: Aïssata Tall Sall, yaa doon sama avocat, yow actuellement yow yaay ministre de la Justice. Billahi, lii boo ci waxul fi muy jëm du baax. Moo tax fi mu jëm baaxul. Nekkoon na député, gis nga mujj na ñàkk. Nekkoon na maire de Dakar, mujjoon na perte mairie. Dara taxul nag lu dul manqué crédibilité ak pare pour wor aw askanam. Moo tax gars yi, ñun Sénégalais yi, li ñu war mooy ñu xam ñun ñooy ñan. Ab Sénégalais danga daan am xam-xam minimum ngir nga mën a dimbale saw askan, surtout nga ne da nga pare pour politique wala bëgg a yëngu ci milieu journalisme. Amu leen vergogne, xamu leen fuy métti, xamu leen li Sénégalais yi bëgg, bëggoon a nelaw ci ndoddu askan wi. Gars yi, ak fi Sénégal toll ak jafe-jafe yi fu mu tolloon, ñun Sénégalais yëpp da ngeen dégg kulonaay, réew mi métti na, état bi munul def li te état bi bés bu Yàlla sàkk ñuy def ay performance yu mucc ayib, bés bu Yàlla sàkk ñuy génnee Sénégalais ci coono yeeg jafe-jafe yi ñu doon dund. Kon gars yi, état bi bu fekkee ñi mënuñ, ñan ñoo mën? Ñii ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féetee xale, ñoo ëpp njàng, ëpp parcours, ëpp programme, ëpp vision, gën a comprendre ñi fi nekkoon li xew, lan la Sénégalais yi bëgg. Te nag jamono jii ku ne Sénégal neexul, xolub kañaana la dab, mbaa nga matal bëgg a dem, mbaa nga dib saay-saay. Sénégal nag dafa bëri ay màggetu saay-saay, surtout les kuluna. Babacar Cissé.